Auzu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Allahuma salli ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di jëtal ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ci toftal Sëriñ Ahmadul Moxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, di wàcc ba ci jëwriñam yi, ka ca bopp ba di Sëriñ Cheikh Mbàkke Ibnu Sëriñ Mbàkke Madina mi nekk jëwriñam ca Daaru Xuddoos, ak Sëriñ Moustapha Mbàkke Ibnu Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke ma ko nekkal ca Guy Mbind, teg ci Sëriñ Abdourahman Mbàkke mi fi nekkal Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ak Sëriñ Moustapha Mbàkke Assouburi mi nga xam ne mooy président fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. Suñu teewaay bi fii nag, naa bala ñu cee sori, ñuy gërëm bu baax ñi nga xam si ñooñu fekk fii ci dëkk bu tedd bi di Naydé Mbàkke, muy waa Ndindy Actu. Ñu leen gërëm di leen ziar bu baax ci liggéey bu am solo bi ñuy def ci yoonu murit, di ko def ci yoonu lislaam. Di ñaan sunu borom yokk leen a taxaw, te lépp loo xam ne si ne taxaw nañ ca, yàlla sunu borom def mu doon li gën te dëgëral seen taxawaay ci liggéey bi. Fii ngeen ñu fekk nag mooy Naydé Mbàkke. Bërëb bi ñu toog, bu ngeen ko gisee, mooy jàkka ji nga xam ne ki nga xam si ne mooy taawub Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Moustapha njëkk ko fee nekkal, moom moo sañcoon fii ci dëkk bi di Naydé ci 1922. Nga xam ne bi mu koy sanc boobu Serigne Touba ngi fi. Jàkka ji na ngeen gis, xëy na du woon jàkka sax, ab bërëb julkaay rek la woon. Nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha bu ma saan jóge Tindoo di jaar fii, fii nii la daan jullee julli juróomi. Bu ngeen demee ba ci biir penc mi, di nga fi gis jumaa ji nga xam ne moom la ko sëtam bu baax bi taxawal, di sëñ Moustapha Mbacke Assoubri mi nga xam ne moom la sëñ Mbacke Soxna Lo jëloon dëkk bi teg ko ci loxoom ci 2001, mu tabax fi jumaa ju rëy, macha Allah. Jumaa ji nga xam ne fii lañ daan jullee julli it, yeesalaat kër gi, xëcc fii lu bari, ku ci mel ne lu ci mel ne ndox ak lu ci mel ne courant ak lu ci mel ne case de santé. Muy liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa Cheikh Moustapha fa mu nekk xolam sedd na ci bu baax, ndax dëkk bi ba mu koy sanc de métti ci 1922 metti woon na lool. Mu nekk fii liggéey Sëñ Touba, taaw bu baax ba sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nekkoon fi, nga xam ne mën nañu wax daanaka fii la murito, te yenn ci ab njabootam tamit fii lañ gane àdduna, ku ci mel ni sëñ Mbacke Soxna Lo ci 1934, néeg bi mu gane àdduna mi ngi fii ci biir kër gi, ak sëñ Mouhamadul Bachir ñu goon xam ci sëñ Bass Buur, ak soxna Mame Faty Mbacke muy soxna Mame Faty Naydé. Ñoom ñëpp fii lañ gane àdduna. Muy bërëb boo xam si ne bërëb bu mat a ziar la, te bërëb la boo xam si ne dafa am solo lool ci taarixu murit, am solo lool ci taarixu Daaru Xudoos. Sëñ Moustapha Mbacke nag mi nga xam si ne sëñ Mbacke Soxna Lo moo ko fi teg ci 2001, waxoon na ne lam bëgg fii ci dëkkam biir Naydé, yéene amoon na ci yéene, waaye sunu borom xëy na da ko matalut, moo tax mu yëkkati ko jox ko rakkam ci baax ji sëñ Moustapha Mbacke ngir mu nekkal ko fi, te lépp loo xam si yéene woon na ko mu mottali ko. Te fi mu toll mën nañu wax ne kon sëñ Moustapha mu ngi ci yoon bu baax bi, macha Allah, ndax lim fi lima lim sànq léegi moom ne moom la fi def, nga xam si ne ak dogu ak liggéey rek moo ko waral.
Ñu ko ci gërëm bu baax, di ko ci sant te ñaan suñu borom yokk ko ba macha Allah la Cheikh Moustapha mbëbëtoon ca Taïf, daan Taïf dinaa ko def ni Ndar. Ñu ñaan sëñ Moustapha Mbacke mi Naydé mu def ko lu raw sax Ndar, ndax jàpp nañ ne mën na ko, te Sëriñ Touba moom dafa amuti tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Képp koo xam si ne taxaw nga ci tànk yooyee fas ceewee moom Sëriñ Touba moom moo lay wëllul boppam, ndax la mu waxoon Cheikh Moustapha ne ko bis bu ngeen may yóbbee Touba de, lu ngeen nasate, lu ngeen tàmbalee naa ko àggale. Nga xam ne kon mën nañoo xam ne kon loolu mooy wéy ba léegi. Kon képp koo xam si taxaw nga ci yoonu Sëriñ Touba fas koo yéene liggéey rek, Sëriñ Touba moom mooy lay wëllul boppam ba lépp loo xam si ne tàmbale woon ko moom moo ko eggale boppam ba nga tàmbalool yeneen ba mu eggale la ko, ba mu eggale la ko incha Allah. Ñu ñaan sëñ, ñu koy ñaan nag ya mu yàgg fi te ànd ak wér, te lépp loo xam si daal mag ñu baax yéene woon ne ko ci dëkk bi mu àggale ko ba tàmbalewaat ay yeneen yeneen ba àggale yooyee. Mbàkke Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga xam ne kon fii ci Naydé Mbàkke, comme ni ma la ko waxee sànq, Cheikh Moustapha mi ngi ko sanc ci 1922, nekkoon fi, daan fi liggéey, daan fi bayee, ba bi nga xam si ne nekkoon naag sëñ bu ku tedd gi ci njaareem, nga xam ne lu jiitu njaareem sax, ndax Cheikh Moustapha mën nañu mooy taaw sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Noppi mi gane àdduna ci Daaru Salaam ci at mi 1887 wala bokk 1888, ndax dafa am ay jiixi jaax yu ci nekk, ndax ñëpp nangu nañ ne Cheikh Moustapha at mi mu gënee àdduna at moom la sëñ Touba sëñ ci Touba, waaye nag xëy na dafa am ay wuute ci am, te loolu sax yoon na maanaam, ndax taarix moo demee noonu. Ñenn ñi dañ ne 1887, ñenn ñi ne 1888. Te Cheikh Moustapha mi ngi gane àdduna tamit weer ba sëñ Touba sañcee woon Touba, muy weer wi ñu nekk di weeru Muxaram. Weer wi ci la sëñ Touba sañcee woon Touba, ci la Cheikh Moustapha gane àdduna. Bis ba mu ci gane àdduna tamit am na ci ay jiixi jaax yu ci am tamit, ndax ñenn ñi dañ ne ñetteel fan ci weeru Tamxarit la gane àdduna, nga xam ne moom ak sëñ Abdou Khadir ñoo koy bokk. Ñenn ñi tamit ne déedéet, moom mi Cheikh Moustapha mi gane àdduna ci guddik Ashura, muy bu guddi fukkeelu fan ba tombe woon na guddi àjjuma. Nga xam ne kon mën nañu wax ne tamit loolu histoire moo demee noonu rek, waaye kon Cheikh Moustapha jàpp nañ ne kon mi ngi gane àdduna ci weeru Muxaram, mu weeru Tamxarit bi ñu nekk, ci def ko ci guddi àjjuma ca Daaru Salaam. Mu nekkoon nag Cheikh Moustapha waajuram soxna Aminta Lo, bokkoon ci Lo Ndaam, nga xam ne ku leen xam xam leen ci alxuraan, xam leen ci diine, xam leen ci sunna, xam leen ci lépp loo xam si ne nit ku baax dana ko def, ñu xam leen ca. Ndax soxna Aminta Lo mais moom mais mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nga xam ne kon Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mën nañoo bokk waajur ko jigéen. Bi suñu borom defee la gën ci soxna soosee, ndax Sëriñ Tuubaa dafa mosoon toog benn bis moom ak soxna Aminta Lo ak soxna Awa Bousso muy waajur Sëñ Fallu, ne leen kat sunu bakkan yi, ñetti bakkan yi suñu borom soxla na ci benn. Bi mu waxee loolu, bi ñu toogee ab diir, soxna Aminta Lo daal di xamal Sëriñ Tuubaa ne ko yow de xel xalaatut sa bakkan di dem léegi, ma bëggoon ma lay ñaan nag, ginnaaw Yàlla def na ne yéene samay sang, ma bëggoon ngeen bàyyi ma ma demal leen. Nga xam ne kon mën nañu wax ne kon soxna Aminta Lo moo njëkk a joxe bakkanam ci yoonu murit, ni Sumaya njëkkee joxe bakkanam ci yoonu lislaam, noonu la soxna Aminta Lo njëkkee joxe bakkanam ci yoonu murit. Muy loo xam si xëy na ñu bari xamuñu ko, waaye ku xamul des koy xamal, ndax yoon bi dafa am taarix, dafa am cosaan, cosaan loolee jot na nag ñu dekkel ko. Loola war kon suñu teewaay fii. Cheikh Moustapha nga xam ne moom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mën nañu wax ne kon soxna Awa Bousso muy wajur sëñ Fallou moo leen yar ñoom ñaar. Bi Cheikh Moustapha dem, bi sëñ Touba dem ci géej gi ci Mbàkke Baare ci 1895, dafa jëloon loxoom teg ko ci boppu Cheikh Mouhamadou Moustapha, loxoom ndeyjoom bu góor, loxo ndeyjooram teg ko ci boppu Cheikh Moustapha, joxool jël teg loxo càmmoñam ci bopp Cheikh Mouhamadou Fadal, ne leen dénk naa leen Yàlla ak yonente bi, daal di dem. Nga xam ne kon bis boobee di 18 fan ci weeru safar, bis bi sëñ Touba dem ci géej gi di liggéey, nga xam ne kon mooy bis bi ñuy waajal fii kii fan yu néew incha allah. Cheikh Moustapha nga xam ne moom ak ñenn njabootu sëñ Touba mën nañu wax ne maam ci loxoy maam Thierno Birahim lañ nekkoon, ndax sëñ Touba moo leen tàmbalee jàngal leen. Bi mu demee ci géej gi, maam Thierno yor leen ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñoom ñoo ko yoroon ci wàllum njàng. Nga xam ne Cheikh Moustapha ne bi fi sëñ Touba nekkee ba sëñ Touba ñibbisee, mu nekk di liggéey ba nga xam seen maanaam dañ ko daan sax jaawale ak taalibi sëñ Touba yi, ndax donc nangu gim nangoon ba noppi jaxasoog taalibe yi, nga xam ne bopp bi sax dafa daan bàyyi noonu sax, nga xam ne daa ko toppatoo sax, nga boo ko mësaan ni gis da ngay yaakaar ne sax kii ci taalibe yi la bokk, nga xam ne daa ko gis mbokk ba xam ne kii ci njaawu sëñ Touba la bokk, rawatina muy taawam. Mu nekk ak Serigne Touba, nekk ak moom ba ni mu sañcee ay dëkk, comme ni ma ko waxee sànq, Nayde Mbàkke mi ngi ko sanc ci 1922, Tindodi mi ngi ko sanc ci 1914, Taïf mi ngi ko sanc ci 1939, xam na loolu ginnaaw sëñ bi la, ak yeneen dëkk yu bari, Daaru Salaam, Darma ak yeneen yi, ak ku ci mel ne Coon, ku ci mel ne Nibo ji, ak feneen ak feneen ak feneen. Yooyu yëpp nag ngir di liggéey Sëriñ Touba ba lépp loo xam si ne ñore na fu mu def ko addi, mu def ko addiya, ñëw yët ko sëñ bi. Ci loolu la nekkoon ba ni fi sëñ Touba jógee. Nga xam ne comme li ma yàgg di wax toujours rek, sëñ Touba bi fi jógee, xëy na musta wax ne, wala laataa mu fi jóge musta wax ne na ma di wuutu, ndax lii dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta wax ne na ma Ababacar wuutu wala na ma Alioune wuutu wala kenn wuutu. Sëriñ Touba tamit noonu. Waaye teewul nag wala fi dañ naan junj doy na borom xel, ndax Sëriñ Touba dafa sampaloon boppam Cheikh Moustapha. Bokk na ci man li ko màndargaal muy dafa amoon benn bis boo xam ne Cheikh Moustapha, benn taalibe bu mag ci yoon bi dafa yëkkatoon addiya ab oto jox ko Sëriñ Touba. Sëriñ Touba jëlaat oto boobee yónnee ko Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha jëlaat oto bi teg ci ay yeneen addiya, ñëw yitaat ko sëñ bi, joxaat ko addiya. Sëriñ Touba daane ah, lii de boo ko defutoon ne sama yaakaar tas ci moom. Ba benn bis Sëriñ Touba dafa jëloon benn satala desoon ko ci ab bunt, mu toog benn diir mu woo Cheikh Moustapha ne ko Moustapha dama yéen ma satala gële. Cheikh Moustapha dem yëkkati satala gi, bunt bi topp ko, mu jëlaat satala gi tegaat ko ci, desaat ko ci bunt bi, wut benn bant bu dëgër. Bi mu jëlee bant mi ñëw teg ko ci bunt bi ba mu leen bunt bi du ubbeeku, mu jël satala gi soog ko yit Sëriñ Touba. Sëriñ Touba daan na ko ne waa ba nga demee noo ko fekkoon? Sëñ Modou Moustapha daa ne ko ne dama yëkkati satala gi, buntu bi topp ma, ma jëlaat satala gi, jël benn bant bu dëgër wéer ko ca, bu ko defee buntu bi du mën a ubbeeku. Sëñ Touba daa ne ko est-ce que Moustapha, lépp lu waay di jëlee fenn bala nga ko faa jëlee na ngay xaar ba la ko wut, ba la ko fa wutu dëgër, la ko fa mën a wutu dëgër nga koy soog a jël. Nga xam ne kon mi ngi ko doon cax mi ngi dem. Am na ci loo xam si ne xëy na moo gën a fës ci nga xam si ne maanaam ci màndarga yi wane ne Cheikh Moustapha Sëñ Touba moo ko sampaloon boppam. Sëñ Touba dama soon taxaw ne Moustapha, bis boo amee 40 at kenn dootoo mën a amati kilifa, bis boo amee 40 at kenn dootoo mën a yilifati. Loolu la ko Sëñ Touba waxoon. Bi loolu amee, biñ demee ci weer wi ñu nekk muy weeru muxaram boobu, Cheikh Moustapha mi ngi toog Kayel. Bi mu toogee Kayel ba ci yàgg doon waxtaan ak nit ñi, di saafonte nit ñi, Boobu su ma juumalee ñu ngi nekkoon ci 17 ci weeru Tamxarit. Cheikh Moustapha toog ba ci yàgg di waxtaan ak mbooloo mi, di waxtaan ak taalibe yi ca Kayal, mu toog jékki-jékki waxatul. Bi mu jógee daal di fi doon doxantu foofu ci benn tokkooru ñam bi bu nekkoon foofu, góor gu baax gu ñuy wax sëñ Mor Lo, sëñ Mor Diop Njàndam fekk ko fa. Sëñ Mor Diop Njàndam mooy waajuru maam Soxna Lo Diop. Maam Soxna Lo Diop di waajuru sëñ Mbàkke Soxna Lo. Bi ko sëñ Mor fekkee foofee, Cheikh Moustapha daana ko ni: "Ah, man de Mor dama am jaaxle ci li may nettali. Genn góor gu ñuy wax sëñ Ibrahima Fall Madior moo ko nettali, ndax fekke woon na jotaay woowee." Bi mu ko waxee ne ko mu ne Mor dama am jaaxle, sëñ Mor daana ko ni: "Ah, moo sëñ bi loo war a jaaxal?" Cheikh Moustapha daana ko ni: "Ah, man de daf sëñ Tuubaa dafa am lu ma waxoon, ndax dafa ma waxoon ne ma bis bu ma amee 40 at dootuma mën a amati kilifa. Mu loolu jaaxal na ma lool." Bi loolu amee fa la jógee, ci Kayal googu la jógee ñëw fii ci Touba, ci quartier bu ñu naan Soura. Bi mu jógee Touba la dem ci dëkk bi ñu naan Tindooni, nga xam ne moom ko sancaloon boppam ci 1914. Bi mu jógee Tindooni ci la ñëw fii ci Nayde. Bi mu jógee Nayde nag ci la dem ci dëkk bu ñu naan Kellal, Kellal Diop, dëkk maam Amadou Mokhouédia Diop. Maam Amadou Mokhouédia Diop mooy waajur Soxna Fatma. Soxna Fatma mooy waajuru sëñ Cheikh Mbacke ak Soxna Xadi Fatma. Bi loolu bi mu fekkee sëñ Amadou Mokhouédia, nga xam ne fekk ko fa sax, daf fekk mu dem tool, mu laaj ko, ñu ne ko ma Amadou dafa dem tool. Ñu ne ko ndax ñu woowee ko? Moo leen déedéet, mëtta woot. Mu daal jël ab bataaxal bind ko, daat koy joxe ne nen dem leen yëtt ko, ndax xam mën naa ma ñu jaaraat fi fan yi. Fa la ko julli tisbaar fekk. Bi mu julli tisbaar ba noppi nag ca la jaaree noonu dem. Nga xam ne ci tënk rek, ndax xam naa loolu day xaw a gudd. Bi mu jógee foofee ca Kellal la dem Daaru Muxti, daje fa ku ñuy wax suñu Ablaye Diop Léona. Bi mu jógee Daaru Muxti la dem ci dëkk bu ñu naan Ñaaxeen. Bi mu dee Ñaaxeen fanaan na fa ñaari guddi. Jóge Ñaaxeen ci la demee fii ci Gaawaan, ci fekk maam Cheikh Anta. Bi mu waxtaan na mu saafante na mu ba noppi, xamal ko ne ko du mën a yendu. Ci la ko maam Cheikh Anta yëkkatee jox ko benn ba akub saakub cere, ne ko negam boo yendu woon ma ganal la ko, daana ko añ baa ngi noonu. Bi mu jógee Gaawaan ci la soog a dem Njaareem, fekk fi sëñ Tuubaa. Mi ngi fa agsi ci bisu 19 ci weer Tamxarit, muy weer wi ñu nekk, bisu 19. Mi ngi fa fekk, mi ngi fa agsi diggante tisbaar ak tàkkusaan. Bi mu agsee ci kër gi waxtaan, fekk góor gu ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana fekk ko fa, waxtaan ak moom. Sëñ Cheikh Moustapha laaj ko sëñ bi, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daana ko ne: "Ah, sëñ bi de mat naa nemmeeku, ndax fan yëpp dañu xamul ci moom dara, ci loo gëj na ko def." Bi loolu amee Cheikh Moustapha dugg ci biir, ci tënk rek, laajte kees gi fi nga xam ne moom la fi ñu mujjee gis sëñ Touba. Kees googee googuñ naan Cheikh Fatak, Alaaji Cheikh Fatak Diop moo ko yoroon, bokkoon ci magi kër gi. Bi mu agsee ci néeg bi nga xam ne moom la sëñ Touba nekkoon, te néeg boobee dañ ne wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko defaraloon. Mu ànd ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Te fekk sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, sëñ Touba daf ko waxoon ne ko: "Moodu, may naa la fu ma nekk nga mën ma nga faa egsi." Bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana agsee nuyoo, kenn fayu ko. Bi mu nuyuwaatee kenn fayu ko, mu xam ne kat lii ginnaaw Cheikh Moustapha mi ngi fi te mooy taam ji moo ci gën a yee, mu ne ko bismillah. Cheikh Moustapha nuyoo, kenn wuyu, kenn fayu ko. Ci la bunt bi xaw na dëgër tuuti, ci la ko bësi. Bi mu ko desee fekk sëñ Touba ci sëñ ku tedd gi ci melakaan woowee nga xam seen ne duy teggin sax ñu koy nettali. Bi ñu xamee ne suñu boom def na la ko soob, ci la sëñ yabale sëñ Balla Coro mu dem gouverneur Ci lañ ko defalee certificat décès. Ci dañuy tënk rek. Bi loolu amee, sëñ Touba xamal Cheikh Moustapha, xamal gouverneur ne ko sëñ Touba dafa bëgg, bëgg-bëggam mooy bis bu fi jógee ñu yóbbu ko ci këram gi ci Touba. Gouverneur daan ne ko loolu mën naa nekk, waaye dama bëggoon a waxtaan ci ak sama kilifa ba noppi. Cheikh Moustapha ne ko waaw, loolu mën naa ne, waaye nag loolu xam naa duma ko mën a xaar ndax ku ma yóbbu ko. Nga xam ne bi ñu fee départ boobu timis maase woon na, guddi woon na. Sëñ bi ñu ngi ko yebal ci benn oto màkk dalaay boo xam sëñ Balla Cooro moo ko moomoon. Sëñ Cheikh Moustapha bi nga koy dugal ci oto bi, bi muy dugal oto bi ci sëñ Tuubaa ci oto bi, mu yebal sëñ Basiiru ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moomee ak naar bu ñuy wax Mouhamadou Tandaxi ak ñeneen kilifa. Ñooñ lañ fa yebalu ñu dem ànd ak sëñ Touba indi ko fii ci Touba. Nga xam ne Cheikh Moustapha moom ñëwutoon Touba, dafa desoon njaarim. Li waral mu desoon njaarim nag, dafa bëggoon maanaam bu sëñ bi demee mu lijjanti ginnaawam, ngir mën a lijjanti ginnaawam, moo tax mu desoon njaarim. Nga xam ne sëñ Touba mi ngi fi agsi guddi Ishroona Muharram la fi agsi, muy guddi 20 fan ci weeru Muharram la agsi, mi ngi la agsi Touba. Biñ ko waajalee, nga xam ne sëñ Cheikh Moustapha yabal na fu nekk ci dëkk yi ngir mag ñi fi nekkoon, maam Thierno Birahim, Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Mouhamadou Bara ak ñeneen ak ñeneen, ngir ñu ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñeneen ak ñeneen, ngir ñu fekk si maanaam waajtaay sëñ bi, waajtaay gi ñu ko doon waajale. Nga xam ne biñ koy denc boobu nit ñi wax sax naan bët setoon na, nga xam mooy bisu 20 fan yi ci bëccëg gi ci lañ ko, ci suba teel gi ci lañ ko waajale, def ko jébal ko boromam. Bi loolu amee, li ci desoon nag mooy xanaa mooy kan mooy wuutu sëñ bi. Ca loolu, comme ni ma ko waxee sànq rek, dañoo waxtu wi moo ñu xaw a tënk, moo tax dañ koy xaw a tënk noonu tuuti rek. Bi famille bi, maanaam njaboot gi dajaloowee ci njaareem, maam Thierno Birahim Mbacke nga xam ne moo jiite woon jotaay ba, ànd ceeg Cheikh Ibra ak yeneen mag yi yoon bi. Ci la maam Thierno Birahim gestoo sëñ Fallou ak sëñ Bassirou, daan na leen: "Ah, ñun ne fexe nañ ba suñ mag gën nu, kon yéen fexe leen ba seen mag gën leen." Daal di wax Cheikh Moustapha ne ko: "Fi mu toll nii yaay kilifa gi, te àdduna jootu xëccoo leen, lépp loo war am rek dina la fekk fii nga toog." Daal di wax sëñ Mandoumbe Mbacke, daan ne ko ni la la sëñ Tuubaa daan def loo wéy ca, ndax da nga ci am ngërëmal su, ndax da nga ci am ngërëmam. Lam la daan def loo fii ci njaareem, muy liggéey ba mu ko daan sant, wéy ci di ko def, ndi incha Allah di nga ci am ngërëm. Mu daan ne gees Cheikh Ibra, daal di wax Cheikh Ibra Fall, daan ne ko ni: "Ah, yow luñ la waneloo?" Mu ne ko: "Xanaa aw yoon." Mu ne ko: "Waneel yoon wi." Cheikh Ibra Fall daal di jébal boppam sëñ Modou Moustapha. Nga xam ne kon ci jotaay boobu ci la Cheikh Moustapha ci gàttal ci la nekkee xalifa sëñ Touba. Nga xam ne nekkoon na ko ci baatin ba noppi, ndax Cheikh sëñ Touba tànnaloon na ko boppam ba noppi, waaye nag ci zaahir si bis boobee la ko nekkee, la nekkee xalifa sëñ Touba, jiite yoon wi yëpp. Mu amoon liggéey yoo xam ne sëñ Touba santoon na ko, ku ci mel ne jumaay Touba, ndax daf ko waxoon ne ko bis bu mu fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xaddam. Daan ne ko: "Sama jumaa jee na nga ko taxaw, te sa njaboot gi ma fi bàyyi tamit bugguma kenn ci koo xam si ne maanaam ëllëg di wax naan bu fi sëñ Touba nekkoon dinaa am nangam." Nga xam ne kon ndénkaan yooyu ko sëñ Touba dénkoon, Cheikh Moustapha fas ko ci, bindoon ko ci ab kayit, def ko ci benn maxtu. Nga xam ne maxtu, nga xam ne loolu moo ci sànnu maxtu. Nga xam ne maxtu tey jii ñu bari dañ ci def seen i téere wala di ci def seen i xasaat yu mel noonu, waaye Cheikh Moustapha moom maxtu ba mu yoroon moom, nga xam ne moom moo cosaanu maxtu moom, kii ab kayit la ci foon defoon. Ci kayit boobee mooy li ko sëñ Touba santoon mu def ko ci, nga xam ne waxtu wu nekk day nekk ci moom, te nga xam ne xelam du ci génn. Loolu la ko waraloon, loolu la waraloon maxtu bi. Nga xam ne sëñ Modou Moustapha, ginnaaw bi mu indee sëñ Touba ci biir Touba, fas yéene maanaam li nga xam ne moom la ko sëñ Touba santoon yu bari, ku ci mel ne jumaay Touba ji. Ca jumaay Touba ci jamono yooyee nga xam si ne ñu ngi jóge ci guerre, Mooy Première Guerre mondiale. Rax ci doole ci 1929 ñàkk gi metti woon lool, muy crise économique des années 30 ak yeneen yeneen yu bari yoo xam ne si ne mën nañoo xam ne ay balaa la, daanaka mën nañu ko may su ko méngale ak balaa yu bari yoo xam ne si ne mi moo nekkoon ci àdduna bi, lëmbe woon àdduna bi lool. Nga xam ne ci sëñ Modou Moustapha ci jamono yooyee ci la yooyu xilaafab sëñ Touba gi mu metti woon lool. Ci jamono yooyee mu war a taxawal jumaa yi, taxawal jumaa ji. Bi mu ci waxtaanee tubaab bi, nga xam ne ci la amee autorisation, fekk ne lu jiitu lool sax sëñ moom Touba ci 1926 ñaano amoon na autorisation, waaye ginnaaw bi tubaab bi def ci ay yëf ba yëf yi mujjul antu. Nga xam ne Cheikh Moustapha bi mu nekkee xalifa sëñ Touba nag ci la maanaam autorisation boobee mu doon ñaan, ci la ko fàttaliwaat tubaab bi. Tubaab bi nag, xam nga comme moom mi ngi xeex ak sëñ Touba ba léegi, daan na autorisation bi nañ ko may, xañ ko ko. Niñ ko koy maye mooy mën nañ ko bind ci kayit, xamal ko ne ko am nga autorisation, maanaam am nga ci ndigal, waaye niñ ko koy xañee mooy nañ ko teg ay métit yoo xam ne si ne bis bu ci sóoboo dina xam ne lii munta nekk, mu daal di fa jaare bàyyi ko. Ci liñ ko njëkk, bokk na ci liñ ko njëkk a wax mooy Touba suuf soosee, maanaam fi nga xam si fi la war jumaa ji nekk, dafa war a nekk suuf si yaatu soo xam ne yow yaa ko war a jëndal, yow yaa ko war a jënd ci sa xaalisu bopp. Ci la Cheikh Moustapha jëndee 400 hectares. 400 hectares yooyee mooy titre foncier Touba. Nga xam ne tey jii li ñu naan Touba mooy statut spécial la am ak wala titre foncier yooyu, ci loolu mooy cosaan li. Cheikh Moustapha moo ko jëndoon ci année 30, année 29 30 ci la ko jëndee woon. Nga xam ne loolu mooy cosaanu titre foncier Touba. Ñu leeral ko ndax ñu bari ñu ngi naan ci nguur diw lañ ko amee wala yooyu. Déedéet, jamono Cheikh Moustapha ci la Touba amee woon titre foncier, muy 400 hectares yoo xam ne Cheikh Moustapha moo ko jëndaloon boppam, def ko ci tur yoonu murit. Bi loolu amee, ñu ne ko nag raay bi nag, ndax Touba boobu jamono dafa nekkoon dëkk bu àll boo xam si ne amutoon benn yoon bu fa jëm, te nagam ab raay moo nekkoon ab saxaar moom la nit ñi daan faral di tukkee. Te boobu jamono Touba ab àll la woon, dëkk bu àll la woon boo xam si Touba bi amuñu woon intérêt def fi ab raay, ndax dëkk yu mag yi, ku ci mel ne Dakar, ku ci mel ne Thiès, Kaolack ak Ndar ak yeneen yooyu ñoo daan am raay, ndax ay dëkk yu mag lañ te commerce macha Allah doxoon na fa. Moo tax kon amuñu woon intérêt def raay Touba, ndax boobu Touba ab dëkk àll la woon boo xam si ne la fa nekkoon mottu 10 kër. Ñu ne ko ni raay boobee nag yow yaa koy liggéey, yow yaa koy liggéeyal sa bopp, yaa ci def sa xaalis bopp liggéey ko, te ouvrier yi ci nekk yaa leen di fayal, yaa leen di jël fay leen, te yaa leen di dundal tamit. Te bépp loo xam si ne maanaam ci biñ jamono bi ñuy liggéey am na ay yàqu-yàqu ci am, yow mii yow la ñuy wax ne yaay responsable bi. Cheikh Moustapha ne la nangu naa loolu. Nga xam ne raay bi kon ñu ngi ko commencé ci 1928, 28, le 11 novembre 1928. Nga xam ne bi ñu koy liggéey boobee, maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam ne joxe na lu mat 700 nit, 700 personnes. Sëñ Mandoumbe joxe ak ñeneen ñu bari kilifa yoo xam ne joxe nañ. Nga xam ne loolu lépp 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 bu ñu ko dajalee muy 1500 ci doomu aadama nga xam ne ñoo doon liggéey. Nga xam ne bis bu set daan nañ dundee ceeb boole ci ndawal. Nga xam ne bis bu Yàlla sàkk doon nañ rey aw nag bis bu set ci 2 at, 11 novembre 1928 ba 1931, 14 février 1931 ci la raay bi agsee Touba. Bi raay bi agsee Touba ci 1932 nag ci lañ soobu jumaa ji, liggéey jumaa ji. Nga xam ne le 4 mars lañ ko tàmbalee woon. Le 4 mars tamit bari am na ay jiixi jaaxa, ndax ñeen ñi dañ ne le 4 mars ci lañ gasee fondement bi, am ñu ne déedéet, le 4 mars ci lañ tegee xewu njëkk bi. Waaye ci mën di xew daal, ci weer mars boobu lañ tàmbale jumaa ji 1932. Cheikh Moustapha nekk ci di ko liggéey, def ci lépp lu mu mën. Nga xam si ne nga xam ne jumaa ji ndeysaan moo nekkul itam yëpp. Nga xam ne bi mu fiy jógee ci 1945, fekkoon na boobu jumaa ji yëkkati woon na ko ba kule ko, waaye jotoon am solo, jotoon am dara. Nga xam ne da ko yëkkati woon rek kule ko noonu, ndax Cheikh Moustapha noonu la ko bàyyi, noonu la fi bàyyi woon jumaa ji.
Ak yeneen liggéey yoo xam si ne soobu woon na ko, ak bis boo nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ca mu amoon ci ndigal, muy Ashura Muharram, di guddi gu mag goo xam ne lim làmboon ci xéwal, yaakaar naa jullit bu ko xam, waxuma la murit bu ko xam sax, waaye jullit bu ko xam ba ci doomu aadama bu ko xam, yaakaar naa foo mënti nekk dina la jaral nga jóge fa nga jóge ñëw fanaan si Touba ci guddi googee. Ndax Sëñ Touba dafa waxoon ne guddi googee malaayka yi, yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlu badrin ak malaayka yi dañuy fanaan si Touba. Képp koo xam si ne fanaan si nga Touba ci guddi googee, da nga seddu ci bàkkaar ni nga juddoo woon. Loolu mooy guddi Ashura Muharram. Am na ay jaawal yu ci bari yu ci am nag, ndax yéega saa dañ naan la mooy guddi gi Sëñ Tuubaa wàcc liggéey. Ba loola war am ñu naan sax bis bi bisum naqar la, kenn wu ko woote, waaye déedéet, nekkul bis bi Sëñ Tuubaa wàcc liggéey. Xëy na sax bis bi Sëñ Tuubaa wàcc liggéey ci zaahir, ndax gëm nañu Sëñ Tuubaa du koy dem. Bis bi mu fi jógee ci zaahir mi ngi nekk bisu 17 jàpp 18 ci weer Tamxarit. Guddi Ashura Muharram mooy 19 ci guddi yi, maanaam ci guddi 20 fan bi ci la njëkk a fanaanee Touba. Guddi googu nag la Cheikh Moustapha woote, te mu amoon ci ndigal Sëñ Touba nag, ndax Sëñ Touba dafa bindoon ab bataaxal boo xam ne da ko bind ba noppi, boobu sëñ Massamba mi ngi teew, moo ko seede, won ko sëñ Massamba ba sëñ Massamba xool ko. Bi mu ko joxaatee sëñ bi, sëñ bi daa koy jox Cheikh Moustapha ne ko téye ko, bisam bu agsee nga génn ko. Bi sëñ Touba jógee ci 1927, ñu dem ba 1936 jàpp 1937, Cheikh Moustapha toog ba ci yàgg daal di laajte daan ne ana sëñ Massamba? Ñu ne ko sëñ Massamba dafa tukki. Ñu ne mu daan ne leen dem leen seetuli ma ko. Biñ ko dee wér ba fekk ne boobu sëñ Massamba mi ngi tolloog Louga, ñu ne ko kaay wu Cheikh Moustapha. Seen sëñ Massamba bàyyi tukkeem ba ñëw fekk Cheikh Moustapha, nga xam ne bi mu agsee ci guddi gi boobu guddi woon na, nga xam ne daan fekk na ñëpp tëdd, waaye Cheikh sëñ Massamba ci warmaal gi mu warmaaloon Cheikh Moustapha moo taxoon nangu toon na fanaane këram te wuy gisu Cheikh Moustapha. Te ndegam Cheikh Moustapha duggoon na ci biir ba noppi, mu nekkoon day toog ci penc mi xaar ko ba ngoy gis. Bi fanaanee ci guddi ga ba bët set, bi Cheikh Moustapha yégée ne sëñ Massamba ñëw na, mu wooloo ko. Bi mu ko ñu wooloo, yëkkati bataaxal boobee ko sëñ Touba bindoon joxal ko Cheikh sëñ Massamba, xool ko, xàmmee ko, daa koy def ci dënnam. Mooy li ma wax sànq naan guddi googee sëñ Touba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlu badrin ak malaaka yi dañuy fanaan si Touba. Képp ku fanaan si Touba da nga setu ca bàkkaar nga juddoo woon. Mooy guddi, mooy solos guddi Ashura Muharram, mooy guddi gi sëñ Touba njëkk a fanaan si Touba. Kon bis bi loolu moo ko sabab, loolu mooy sabab bis bi, loolu mooy mbootu bis bi. Nekkul bisum naqar, ndax sëñ Modou Moussa daana wax sax naan buñ ko masaan di wax naan ko bisum naqar la, naan déedéet, xanaa du ci sëñ bi kay. Kon bisub faj aajo la, bis bi nga xam ne maanaam, ndax sëñ Tuubaa danaan moo waxoon ci Mawaahibul Quddus ne yow Yàlla suñu borom defal ma sans bis, bis bi gën a rëy ci sans bis yi mooy bis bi nga bi may dajew nga di ma fay, ci mooy bisub Ashura Muharram, mooy bis bi mu dajeeg boromam suñu borom di ko fay. Nga xam ne kon mook bis bi ñu dëgmal muy bisub safar, 18 safar gi, boobu sëñ Tuubaa dafa jóge woon di tukki, di dem doon dem liggéeyi, séentu am pay, nga xam ne pay bi jotagu ci, waaye mi ngi koy séentu. Mu ne woon ne kon nañ ma sant le sama borom ci lim ma ci defal, nga xam ne jotagul am pay, waaye te mi ngi ci sant suñu borom. Guddi Ashura Muharram nag mooy bis bi, guddi bis bi nga xam ne maanaam ci liggéey bu matee ñu war koo fay. Kon mooy ñaari bis yooyee nga xam ne ñaari bis yi loolu moo leen utele. Ñaari bis yëpp bis yu baax la, bis sell la, ndax bisu Sëñ Tuubaa bis yëppam a baax. Waaye guddi gi ñu dëgmal mooy guddi Ashura Muharram, ni ko Sëñ Tuubaa waxoon ne defal ma sans bis yi, bis bi gën a rëy ci sans bis yi mooy bis bi may dajew nga di ma fay, mooy bis boobee Ashura Muharram. Ñu ci ndokkeel ñëpp, di ci ziar ñëpp, di ñaan ñu fekk ay ati at nag, incha Allah. Nga xam ne kon Cheikh Moustapha ci tënk liggéey bu mat sëkk la liggéeyoon Sëñ Tuubaa ak taxawu njabootam gi, ndax bi fi sëñ mag bi jógee, nga xam ne bu weesoo moom sëñ Fallou ak sëñ Baara ak sëñ Basiru, mën nañoo wax ne ñoo ci nekkoon ay mag. Xanaa sëñ Abdou Borom bi xëy na moom ndax mi ngi toll ci 20 at, waaye ñi des ñëpp mën nañoo wax ne ay ndaw lañ woon. Ñoom ñëpp Cheikh Moustapha moo leen teg ci wetam, Yar leen, jàngal leen, toppatoo leen ba kenn ku nekk bi nga dem ba dëgër mu samp la fenn. Waxtaan wax nañ sax ne sëñ Saliou ci boppam, këram gii ci Mbuur, Cheikh Moustapha moo ko yëkkoon jox ko àddiya, samp ko fa, daal di xamal waa tund woowu yëpp ne leen bis na ko tey bu kenn jéggeeti kookee di ñëw ci man, loo am yemale ko fa. Nga xam noonu meloon ci njabootu sëñ Touba yi, noonu la meloon tamit ci seex sëñ Touba yi ak ñi njabootu sëñ Touba ñi nga xam ne moom la sëñ Touba bokk na Maam Mor Anta Sali, ku ci mel ne maam Thierno Birahim. Ndax am na ci bis boo xam ne sax benn taalibe bi dafa jóge woon boor yooyee ci njàmbur gi, romb Daaru Muxti, ñëw ci Cheikh Moustapha ci Touba di ko siyaare. Cheikh Moustapha laaj ko daan ne ko ni fan nga jóge? Mu ne ko béréb sàngam. Mu ne ko ndax romb nga suñ baay Thierno? Mu ne ko romb naa ko koy. Ndax siyaare nga ko? Mu ne ko déet. Mu ne kon léegi addi ji nga ma jox, dëppal dem ba ca moom nga siyaare ko, jox ko, te boo ñëw nga indi loxoy neen. Nga xam ne kon Cheikh Moustapha kon foofu la tolloon. Xam daa ci gàttal daal Sëñ Tuubaa taxawaay gam taxawoon moom da ko taxaw taxaw gu mat sëkk, taxaw gu mat sëkk goo bu mucc ayib, goo xam si ne maam ci gàttal liñ naan Cheikh Moustapha dafa samp ñeneen ñi fi wuutu Sëñ Tuubaa ñëpp, tàmbale ko ci Sëñ Fàllu ba ci Cheikh Mouhamadou Bachir, ñoom ñëpp kenn ku ci ne daanaka ci tànk Cheikh Moustapha nga wéyee. Waaw, ñu ci sant ñëpp, di ci gërëm ñi nga xam ne loolu ci gàttal daal loolu mooy ci tënk, loolu mooy liggéey Cheikh Moustapha. Yaatu na nag, yaatu na lool sax. Xam na buñ fi doon toog di lim lépp, boo moytu sax fi la ñuy waxtu suba fi la ñuy fekkaat. Xam na kon ci moo tax ñu bëggoon leeral lool rek, lu muy lu tuuti rek barkeeloo ko, te xam ne tamit ne nit ku du jum amut, ndax ñun ay ndaw lañ, dañoo toll ci jàng. Xëy na suñu borom ñu koy sant bu baax nag moo ñu xiir ci mag ñu baax ñi di leen roy, mag ñoo xiir ñu ci mag ñu baax ñi di leen roy. Ñun tamit ñu fas yéene topp ci seen tànk. Xam naa du yomb nag, waaye ñu gëstu ci seeni mbir, di leen xam, di leen jàng. Xëy na am na ci loo xam si ne buñ ko waxee xëy na mën na nekk lu jub, waaye am na ci loo xam si ne xëy na nëngateef la. Ñu ci jégalu bu baax nag, xam nañu dañoo toll ci jàng rek, dañuy jàng. Waaw, ñu ci sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fàttali ne màggal Ishrina Muharram gii di ñëw incha allah, alxamis bii di ñëw, 18 ci weeru ci ut bii ñu nekk, muy bis boo xam si ne ci la Serigne Touba ñibbisee Touba. Bis boobee nag, ginnaaw bi fi Cheikh Moustapha jógee nag ci 1945, Cheikh Mouhamadou Fadal joxoon ndigal Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma taawam ba, daan ne daal di xamal ne moom màggal safar gi lay woote. Loolu mi ngi xew ci 1948 wala 47. Daan ne màggal safar gi lay woote, waaye ma Ishrina Muharram moom séddee na ko Sëñ Cheikh Mbacke ak waa këram. Te loolu maa ngi ko déggee ci Cheikh Mouhamadou Amine Bara Falilou mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Touba. Ci moom laa ko déggee, ndax fekke woon na jamono yooyee sëñ Cheikh Mbacke nekk ko di ko woote ba bi mu fi jógee 78, sëñ Mbacke Madina nekk ci 78 ba 85, sëñ Dan 1985 86, sëñ Aliou Mbacke 1986 ba 1998, sëñ Khadim Mbacke 1998 ba 2004. 2005 ak léegi nag, macha allah, sëñ Ahmadou Mokhtar, ñu ñaana ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom moo ko jiite. Sëñ Muntaxa fekk si ko ci, macha allah, ñoom ñaar ñu bokk, ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax, di ci am xel mu rafet, di ñaan ñu fekk ko ay ati ati at, sëñ Ahmad yàgg koo woote, ñun ñi ñu yàgg koo yàgg nekk ci ginnaawam, yàgg ko fekkee ci lépp loo xam si ne suñu borom digle na ko ci ñu def ko ci, lépp loo xam si ne suñu borom bañ na ko ñu bàyyi ko, yaakaar ci ngërëm sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.